Mi seetaan vidéo bi ci YouTube, bul fàtte abonné wu ci Al Khadimiyyah TV. Bul fàtte it bësaale cloche de notification bi ngir nga mën di jot boole vidéo yi nga xam ni danañ koy dugal. Jërëjëf.
Ñoo ngi nuyu kilif complexe Cheikh Ahmadul Khadim yi fi teew yépp, jiital ci sëñ Ahmad Badawi, président bi, di ko nuyu, di ko ziar, di ko feddali suñu engagement ci liggéey bi. Di nuyu sëñ Fallou Mbacké yi nga xam ne mooy jiite daara ji, sëñ Mbacké Abdourahmane mi jiite majalis bi, sëñ Cheikhouna mi nga xam ne moom moo yor it direction des écoles de Touba ak ñii di liggéey ak ñoom, ñu ànd ak ñoom. Di nuyu responsable université bi nga xam ne it ñooy liggéey ak ñun, di liggéey ak sëñ Ahmad Badawi. Comme ni ko sëñ bi waxee, bisu sant la, sant Yàlla d'abord ci lii nga xam ne moom lañ leen di bëgg xóotalal bi ko sëñ Ahmad junjee ba pare. Sant ci sëñ Muntaxa Mbàkke mi nga xam ne moom moo taxawal université bi, joxale ci ndigal loo xam ne ñii fi teew ñëpp moom lañ tool, moom lañ topp, te yaakaar nañ ne topp ndigal boobu moo indi résultat bi nga xam ne moom lañ leen di bëgg a càmbaral. Ñoo ngi koy sant, di ko ziar, di ñaan Yàlla mu yàgg fi te gën a wér. Di sant ñi seen loxo dugg yépp ci liggéey bi, waa complexe bi yépp ak waa université bi. Sëñ Ahmad def na ko, yaakaar naa bu leen sante loolu doy na sëkk. Léegi li nga xam ne université bi daf ko am ci résultat di màndarga, ñi ngi koy wax habilitation institutionnelle, muy lu am solo ci bépp université bu taxaw fii Sénégal, parce que gouvernement bi moom moo tënk ne kuy ubbi université da ngay ñëw ñu jox la autorisation, waaye boo commencé jàngale dañoo war a ñëw càmbar la ngay jàngale pour ñu soog laa reconnaître say diplôme. Te xam nañ ni université bu taxawee, li ko taxawal jàngale xam-xam bi, gëstu ba, jàppale askan wa, la nga xam ne moom lañ koy xoole mooy joxe ay diplôme. Gouvernement Sénégal ne léegi ñun ñaari critère rek la ñu am ci reconnaître ay diplôme, maanaam boo joxee diplôme pour que gouvernement bi nangu ko, entreprise yi nangu ko, léegi ñaari critère rek la ñuy xool. Muy nag gouvernement, muy nag université boo xam ne ñoo ko ubbi suñu bopp, muy loo wax université publique, du université boo xam ne keneen a ko ubbi ku dul gouvernement. Université Cheikh Ahmadoul Khadim bii nag di université boo xam ne université yoonu murit la, yoon wi ubbi ko, ci catégorie boobu lay dugg, muy université privée. Waaye gouvernement bi moo ne comme njàngale rek la, njàngale mu kowe, joxe ay diplôme, dootuñu seet université bu ma ubbi ak université bu ma ubbiwul. Ñaari façon reconnaissance rek moo ciy am: benn bi habilitation institutionnelle moo njëkk, beneen bi accréditation des programmes. Loolu biñ ko xamee egsi fii, fekk sëñ Muntaxa Mbàkke nee na woon fépp fu université war a jaar ci yoon jaaral leen ko fa. La ñu xam ne bi mu amee moom ci boppam agrément bi, nga xam ne déclarant bi sëñ Muntaxa Mbàkke la, li ci toppaat ci yoonal bi, li ci toppaat pour ñu reconnaître université bi mooy dem habilitation institutionnelle. Xamoon nañ ne université bi ndaw la, waaye yii yépp sëñ Ahmad Badawi wax léegi, fa université bi jóge di ci sëñ Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ba fii mu jaar ak histoire am bi yépp, yaakaaroon nañ ne bu ñu ci liggéeyee yóbbu ko it, li muy nekk ndaw yi mën naa jàll. Parce que gis université bu am 3 at dem, waxuma ne bii rek la de, waaye néew na. Te loolu moom Yàllaa def jiite nañ ñun Kooku di natt université, kuréel googu di natt université, ñu koy wax Autorité nationale de l'assurance qualité, ANAQ-Sup, 6 at. Waaye néew na ñu gis université bu ñëw war a nattu alors que 3 at la. Waaye nag loolu fañ ko tegoon lu wóor la, lu leer la, mooy lii sëñ Ahmad wax léegi, liggéey bi nga xam ne dafa am avant ñuy egsi tey. Leneen li am it mooy ñaan googu mu wax ne sëñ Touba moom lépp lu mu taxawal mën na koo gàttandu. Ñu ne kon nañu dem lu gën a gaaw, ndax ñoo ngi bëgg a génnee diplôme. Yoon wi teg na université bi fu kowe, sëñ bi teg na ko fu kowe, fépp fuñ mën a egg nañ ko fa eggale ci saasi. Ñu daal di taxawal habilitation institutionnelle bi. Gouvernement bi nag dane boo amee habilitation institutionnelle, am accréditation programme, yaa ngi ñëpp a yem, reconnaître nañ la totalement. Loolu donc am solo. Comme ñi ngi commencé génne diplômé, amoon habilitation bi mënul woon ñàkk. Yàlla def na nag ñu am habilitation bi. Loolu mooy indi aussi reconnaissance bi nga xam ne ministère de l'Enseignement supérieur dina ko am ci université bi, ndax bu la joxee agrément nga ubbi, ngay continuer jàngale te gis na ne amoo habilitation, xelam du ci dal. Moo tax sax léeg-léeg daan nañ ñu woo naan fu ngeen toll ci habilitation bi, parce que am na fuñ ñu teg. Xalaatoon nañ ñoom ci seen bopp ne ñii fañ leen teg, xam naa ne bu ñu nattoo dinañ jàll. Yàlla def ñu déposer dossier bi mu jàll. Loolu mooy indi aussi reconnaissance internationale yu université bi. Léegi fa lii Sénégal taxawal, du Sénégal kese moo ko taxawal, àdduna bi yépp a ko taxawal. Léegi dañu ne reconnaissance diplôme yi ak université yi ci benn convention mondiale bu ñu tëral na doon ñaari critères yooyu: na ko réew ma nangu ba pare nangu diplôme ya. Donc même reconnaissance internationale bi nga xam ne moom la université bii war a am, képp ku nekk bitim réew di yëngu ci mbirum université, lu mu ko dégg-dégg, lu mu rëy rëy rëy, li muy seet rek mooy est-ce que habilité nañ ko wala habilité gu. Loolu noonu la enseignement supérieur di doxe ci àdduna bi. Te looloo tax kuréel gii ñu habilité fi mu ne, lii ñu wax yónnee ñu ko, yónnee ko sëñ Ahmad, dañ ciy defu rapport, dugal ko ci seen site web mu ne fàng, parce que loolu la critères internationaux yi wax. Donc fi mu ne ñoom bu lii jàllee, 2026 bii commencé, ku bëgg a xam université Cheikh Ahmadoul Khadim, est-ce que lañ fay jàngale tëddoo na ak université, doo laaj ANAQ-Sup, doo laaj ministère, doo laaj recteur ba, doo laaj sëñ Ahmad, ci site boobu ngay dugg xool. Buñ ñu gisee ca liste ya, jeex na, dootuñu am benn nattable ci suñu reconnaissance ak suñuy diplôme. Buñ ko fa gisut, mën naa bañ a demee noonu. Loolu mooy reconnaissance internationale bi. Loolu yëpp tax nag bi ñu ñëwee, ñu ne nañu seet kuréel gi nga xam ne moom la gouvernement bi taxawal muy joxe habilitation boobu, waxtaan ak ñoom pour ñu natt université. Kuréel googu, ni ko gouvernement bi taxawee, dafa am autonomie de décision, maanaam la muy wax gouvernement bi du ci dugg. Danaan ko nattal, wax ñu li nga gis, ñun ñu xaatim la ngeen gis, waaye du ñu dugg ci lii ngeen di décider. Moo tax ñu def fa conseil scientifique boo xam ne ña koy jiite ay recteur lañ woon wala ay doyen wu faculté wala directeur d'UFR, te duñu topp dara lu dul këyit yi ñu seetlu ne moo jóge ca université. ANAQ-Sup boobu nag la ñu bind ne ko dañuy dugg ci natt bi. Loolu ngay njëkk a def. Boo ko defee, mu ne la natt bi pour mu jaar yoon, na nga former ñépp ñoo xam ne ñi ngi ci biir université war a dugg ci natt boobu. Ñu def loolu natt, def nañ fi formation yu dul jeex yoo xam ne formé nañ ñi nga xam ne ñooy jiite, formé jàngalekat yi, formé personnel administratif bi, étudiants yi sax formé nañ leen ba ñu xam natt boobu lu muy tëddee. Boo ko defee ba pare, ANAQ-Sup ne la léegi nag li ngay def te procédure bi di ko laaj mooy li ñuy wax auto évaluation, maanaam nattal sa bopp. Dañ lay yónnee document nag, duñ la bàyyi rek nga ne ñun nii nga mel. Ñun ñoo lay yónnee benn document boo xam ne ci ngay basé wu pour natt sa bopp, wax ñu ni nga mel. Parce que boo paree ci wax ni nga mel boobu, da nga koy bind yónnee ñu ko, ñun tamit ñu ñëw xoolal suñu bopp. Loolu mooy étape yi. Ñu daal di ñuy yónnee nattukaay boobu, ñu commencé auto évaluation bi. Daanaka 9 weer lañ ci liggéey yoo xam ne dimanche bu nekk Dibéer bu nekk 11 heures tenir nañ ci réunion pendant 9 weer. Yàlla def ñu pare ko. Nattukaay boobu, gouvernement bi ak ANAQ-Sup dafa jël lépp lu ñu war a def ci université, dugal ko ci lu ñuy wax référentiel, muy nattukaay googu, maanaam def ko ci 11 tool, noonu lañ koy mën a tudde, 11 pàcc yoo xam ne mënoo def dara université te nekkul foofu. Léegi nag ñu ne 11 pàcc yooyu, tool yooyu, wax ñu noo koy bayee, yónnee ñu ko. Yow yaay wax nii lay bayee, ñu xool ko. Boo jëlee tool yooyu tas leen, di nga gis ne 35, muy 35 standard moo ci nekk, maanaam fa ñu ko teg ñoom, foo ci toll yow. Maanaam tool bi dañ ko def ay waar, 35 waar la yoo xam ne bu ci nekk dinañ wax noo koy bayee bis bu nekk, weer wu nekk, at mu nekk. Waar woowu nag ngay dugg wax ne nii laa koy bayee, yónnee ko ñoom, ñu liir ko. Buñ ko liiree ba pare, xool luñ ci war a jubbanti, ne la jubbanti ko. Buñ seetloo ne mënuñu ci koo jubbanti sax, duñu ko nangu. Foofu mooy premier résultat bi. Maanaam ñun bi ñu paree ba tënk suñu rapport bi, rapportu 75 page la woon, maanaam 75, yónnee ko. Élément de preuve yi, lépp looy wax it doo ko déclarer, da ngay joxe document ba nga xam ne buñ ko xoolee ne am na. Boo ne maa ngi doon réunir dimanche bu nekk ba mat 9 weer, dañ naan ana listu ña ko fekkee ak bis ba nga ko def, wàññi ko teg fee ne mat na. Boo nee maa ngi jàngale tasawuf, ñu ne la yaa ngi koy jàngale, ñun pour ñu xam la ngay jàngale nu mu mel, mënuñoo ñëw dugg ca salle ya fekke ko, mais yónnee ñu programme yi, yónnee ñu diplôme ña koy jàngale, yónnee ñu heure ya ngay jàngale, yónnee ñu vacances étudiants yi nu muy tëdde, yónnee ñu étudiants yi fay dugg aussi yan diplôme am ba dugg fa. Nga wax ko ci fiqh, même chose. Nga wax ko ci science infirmière, même chose. Nga wax ko ci élevage, même chose. Liñ lay laaj mooy lii ngay jàngale, foo ko teg, noo koy jàngalee, ana programme bi, kan moo koy jàngale, étudiants yi fay jàng aussi nu ñu dugg. Mu joxe 35 waar yoo xam ne ñun bind nañ niñ koy defee fii, yónnee leen. Bi ñu koy yónnee it, comme léegi yooyu dafa avancé, doo jël ay papier di leen jox, da nga koy dugal ci site internet bi, ndax mooy tax ñoom seen analyse gën a wóor, gën a leer. Boo ko ci dugalee nag, ñoom ci seen bopp ñooy wax ak ki ko ci dugal. Boobu ñun ñoo ko dugalal suñu bopp, ndax xamoon nañ ne lu compliqué la, màggal gi jege si. Ma ne comme pare nañ war koo dugal ci site bi, nañu ko dugalal suñu bopp rek, ba lépp lu ñuy wax li muy xat yépp, ndax booba délai bi jot na, li muy xat yépp, lu xew ñu xam ko. Ñu daat koy dugal. Biñ ko dugalee, ñaari yoon lañ ñu woo ne ñu lii ak lii soxla nañ ko. Te loolu it déjà benn résultat la bu am solo, parce que ñu ci bari ci université yiy dugal dinañ dem juróomi yoon di leen ko laaj. Fii ñaari yoon lañ laaj ne complété leen lii ak lii. Biñ ko defee, ñu ne le rapport d'auto-évaluation, maanaam natt bi ngeen defal seen bopp, nangul nañ leen ko léegi, parce que complet na. Lépp lu ñu leen waroon laaj, ngeen war koo wax ci waar wi, wax ko, war ko wax nu ngeen di doxale, bind ngeen ko, te lii xam nañ ne mën naa jaadu yoon. Waaye nag dañuy ñëw xoolal suñu bopp, est-ce que lii ngeen bind moo fa am? Joxe ngeen it document yi wone ne yépp li ngeen wax am na yu ngeen ci jëf, mais nañu yónni ñun ay experts yoo xam ne jotewuñu ak yéen dara, ñu ñëw xoolal seen bopp. Programme bi aussi loolu la leen gouvernement bi sant. Ci loolu ñu bind ñu ne ñu équipe bu expert bii ñooy ñëw évaluer. Ñooñu nag dañ leen a former ci lii ñuy wax tey, waaye it jàngale mu ñuy def mën nañ caa wax seen xalaat, ndax loolu mooy seen liggéey, mooy natt université yi. Ñu yónnee ñu équipe bi war a natt, parce que dañ la koy yónnee ne la est-ce que d'accord nga ci wala d'accord leen ci. Parce que léegi-léegi li tax ñu koy def mooy mën nañ cee dugal koo xam ne mën naa am jafe-jafe ak université bi, wala mu am jafe-jafe ak recteur ba, wala secrétaire général, wala kii, te kenn xamu ko. Bu ñëwee mën naa indi coow loo xam ne ca moom la, waaye du ci université bi. Moo tax ñu la koy yónnee ne la loo ci xalaat. Mën naa doon it leneen koo xam ne daf ñoo jege ba mu ëpp, ñu xalaat ne bu ñëwee la muy bind du doon la am, ndax kii élève professeur Lamine Gueye la, wala xaritam la, wala dafa féete trop ci yoonu murid. Buñ ko yóbboo muy natt université Cheikh Ahmadoul Khadim, est-ce que lim ñuy wax noonu la nar a tëdde? Biñ ñu yónnee ñu xool ko, Lu Yàlla di dogal, ñooñu ñu yónnee loolu yépp amu ci. Jegewuñu yoon wi trop, waaye it amuñu fi problème ak kenn te xam nañ la ñuy natt. Yàlla dogal na nekkuñu ci yoon wi sax. Loolu moom moo gënoon ci suñu natt ñun. Ñu daal di leen teeru, ñu ñëw. Ñoom nag buñ ñëwee, 11 tool yooyu may wax ak 35 waar yooyu yépp la ñuy daal di vérifier, ndax jot nañ document ba xool ko. Donc li ñuy njëkk a def rek, interroger ñu. Bi ñu ñëwee, tase nañ ak président bi, tase ak recteur ak vice recteur yeeg képp ku fiy jiite daara, tase nañu ak moom. Ñu toogandoo nii, ñu jël rapport bi, càmbar ko, lépp lu ci doon lënt-lënt ñu laaj ñu ko, ñu répondre. Ñu dem rencontrer jàngalekat yi, te loolu it critère bi mooy bu ñu koy jàng, bu ñuy rencontrer jàngalekat yi, bu fa recteur ba nekk, bu fa vice recteur ba nekk, bu fa secrétaire général nekk, nañu bàyyi jàngalekat ñu laaj leen lu ñu leen bëgg a laaj. Biñ paree, ñu taseeg ñi nga xam ne ñoo nekk ci administration bi, secrétaire général di leen jiite, mais du ko fekke moom itam. Bi ñu paree, ñu recevoir étudiants yi librement, kenn du ko fekke. Maanaam ña ngay xool est-ce que ñoom ni ñu gisee jàngale, ni ñu gisee gëstu, ni ñu gisee jàppale askan wi, ni ñu tëralee université, bu ñu jëlee ña fa nekk, est-ce que la ñuy wax moog li nekk ci rapport bi benn la. Bi ñu paree loolu, ñu ñëw tënkal ñu li ñu seetlu. Booba suñu njort rafetoon na. Ñoom nag ni ñu koy tënke mooy lii lañ gis ne mooy seen doole, lii mooy gis ne war nañ cee gën a taxaw pour mu gën a am doole. Maanaam li ñuy wone point faible, wala ñoom ñu koy wax point d'amélioration. Ñooñu bi ñu delloo li ñu seetlu, dañ koy bind ci rapport, wax ne lii lañ seetlu ci université Cheikh Ahmadoul Khadim, yónnee waat ñu ko ne ñu est-ce que lii ñu seetlu muy seen doole ak seeni point faible, point à améliorer, est-ce que d'accord ngeen ci? Loolu waa ANAQ-Sup taxaw ci, parce que ñoom dañ ne woon ñii ni ñu coono bii ñu am ak yéene ji ñu am ba 2025 bi soumettre nañ leen seen rapport, nañu fexe ba jox leen réponse 2025, muy réponse bu jàll wala bu jàllul. Ñoom ñu yónnee ñu rapport boobu ne ñu liir leen lii lañ nar a décider, est-ce que d'accord ngeen ci? Ñu réuniraat ñun ñi ñëpp ñi ci am baat, ñu liir ko ne leen lii ngeen bind de nuroo na ak ñun. Ñun noonu lañ leen répondre, nekk ñu fa di wax baax na wala baaxul, nuroo na ak ñun, nuroo na ak suñu université. Donc d'accord nañ ngeen continuer ba wax ñu est-ce que da ngeen di nangu suñu habilitation bi wala déet. Biñ leen ko joxee nag, des na benn bu ci des, mooy kuréel gi nga xam ne mooy conseil scientifique ANAQ-Sup. Ay kilifa enseignement supérieur kese nekk fa. Ñooñu nag ñooy daje di juróom-ñaar yoo xam ne ministre bi moo leen nommé. Ñu jox leen dossier bi ne leen dossier université Cheikh Ahmadou Khadim nii la tëddee, lii la ñu waxoon ne noonu lañ mel. Experts yi biñ demee lii lañ seetlu. Léegi nag est-ce que dañ leen di jox habilitation bi gouvernement bi war a signer wala duñ leen ko jox? Ci loolu muy ay bis gi génn la juróom-ñaari nit yooyu lire rapport bi ne lii ñu bind ci rapportu ñi demoon seeti université Cheikh Ahmadoul Khadim, mënuñu lu dul d'accord ne université bi ni muy jàngalee jaar na yoon, te fépp fu ñuy reconnaître université ci Sénégal jox ko habilitation institutionnelle nañ ko fa teg. Loolu nag mooy solos bis bi ñu jot ci kayit woowu, xalaatoon ne ñëw leeralal ko ñii fi nekk ñëpp nekk ci biir complexe bi, leeralal ko waa communauté mouride, lu ci am solo la. Donc habilitation institutionnelle boobu bañ ko nattee nañ ko war a natt, kuréel gii nga xam ne mooy ANAQ-Sup joxe na ne université Cheikhul Khadim war na ko am, war nay joxe diplôme te kenn mënu ci laam-laamee ba mat 10 at, 10 at lay durer. Bu loolu jàllee nag, lii ñu ñu yónnee ministre de ANAQ-Sup daf koy yónnee ministre bi, moom ci boppam mooy jëlub arrêté boo xam ne moo koy signé, garantir ne ñun li ñuy jàngale mooy li nga xam ne moom la ñuy xaar ci njàngaleem diine, ci njàngaleem langue arabe, ci njàngaleem wér-gu-yaram, ci njàngaleem ingénieur, ci njàngaleem métier du livre ak bépp njàngale bu ñu fi def ak gëstu ba ak jàppale askan wi ni mu tëddee. Bu ñu paree lool nag, daanaka li ñuy wax ne nit du mat, maanaam gis nañ ne baax na, waaye dinañ ne bu ñu xoolee poñ yii de nga xam ne xaw naa sooxe, ñun lii lañ leen di tegtal pour sooxe boobu dañ fileeg ay weer, fileeg ay at. Te yooyu dañuy ñëwaat léegi di ko xool naan fu ngeen tolloon ci yi ñu seetlu woon. Ci loolu ñoom liñ ko tënkee, teel ngeen ñëw, lu baax a baax la, jàll ngeen Ñun ñëpp sant nañ ci, kontaan nañ ci, félicité nañ leen. Lii ngeen def, loolu la yoon tegal ci université Sénégal. Poñ yii fort, continuer leen di ko yokk ba nga xam ne daanaka li sëñ bi doon wax la na bokk ci université yi gën, daanaka loolu la ñuy wax. Poñ yi fort, gën leen continuer di ko doxale noonu. Poñ yi feebal nga xam dañ ko war a yokk, jéem leen ko gën a taxawal. Yokk nañ ca nag ne loolu li ngeen nekk ndaw sax moo tax ñu seetlu ko. Jeunesse université yooyu moom, ñi ñëwoon seet si université ñoo ne yii ñu seetlu nga xam ne jàppale étudiants yi ñu gën a mën a gaaw a liggéey la, mais aussi bu ñu liggéeyee ñuy ñëw ci université bi di ci dugal seen loxo, comme bareegu leen ñu génn, mën a guñoo xam yan ngeen ci taxawal. Ci loolu nag la ñu ne woon am na solo ñu def point de presse bi, leeral fii université ak fa ñuy jëm. Léegi nag li ci topp, bu soobee Yàlla, mooy li ñuy wax accréditation. Te loolu suñu njort da cee rafet, ndax habilitation bi procédure moo gën a métti téeméeri yoon accréditation. Accréditation nag ni ñuy def, dañuy ñëw diplôme bi benn, diplôme yi benn par benn. Boo génnee promotion rek, tant que génne woo waruñoo natt, mais boo génnee promotion dañoo war a ñëw natt njàngale ma. Moo tax ñu waxtaan ceeg Abdoulaye Lo ak chef de département yi mii nga xam ne sëñ Abdoulaye Sané mi ngi fi toog, ne leen comme génne ngeen étudiant en sciences islamiques, am ngeen licencié, étudiant en langue arabe am ngeen licencié, yéen na ngeen commencé 2026 bi accréditation. Loolu féete boor. Ñu ne science de la santé, bu soobee Yàlla ñoom suba la ñuy génne, ñu ne yéen tamit na ngeen dugg. Ñeneen ñi nag am nañ at pour dugg ci accréditation yi. Léegi pour daaneel rek, ñu wax ne résultat bi yaakaar naa ndamu mouridisme la, parce que université privée bu dem habilitation après 3 ans d'ouverture, ndam dëgg la lu mat sëkk. Mais surtout li ci am solo, mën na dalal xel yi, parce que amul ay problème mu reconnaissance ak yooyu. Fi mu ne lay reconnaître université Dakar bi, di reconnaître Gaston Berger, moom mooy reconnaître lii, mooy reconnaître université bi, ndax lii ñu am. Léegi nag li ci gën a am solo mooy ñu gën a takkaat suñu fasukaay rek, taxawaat ci liggéey bi ba nga xam ne fii mu egg dafay gën a kowe, mais amul dara lu ci sooxeeti. Loolu daal moo taxoon ñu ne ñu ñëw tënk leen ko ci tuur sëñ Ahmad Badawi. Di sant nag, di ko sant moom mi wax naa ko pare, mais di sant ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal complexe Cheikh Ahmadoul Khadim, parce que lii résultat wu ñëpp la, seeni xel, seeni xalaat, nu muy doxee. Loolu sax xool nañ ko. Yéen nag du ngeen leen gis, ñëw ñu seet si leen, mais xam nañ nuñ koy xoole ñoom biñ ñëwee, environnement beeg nu mu tëddeeg, nu université bi doxee, bañ fa nekkee di circuler, ku ñu gis ak ku ñu gisul, complexe bi nu mu tëddee, loolu yëpp xool nañ ko. Donc résultat bi résultat wu université bi la, résultat wu majalis bi la, résultat wu direction des écoles de Touba la, résultat wu institut du Coran la. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm yéen ñëpp, di sant ñi ŋànk UFR yi nag, ñi yor daara yi, mooy directeur du UFR yi, chef de département yi, di sant personnel administratif bi SG di ko di diriger, vice recteur yi, di sant aussi étudiants yi nga xam ne bénéfice bi daanaka ñoom ñooy ñi ci njëkk a profité le fait que université bi am habilitation institutionnelle. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Yow mi seetaan vidéo bi ci YouTube, bul fàtte abonné wu ci Al Khadimiyyah TV. Bul fàtte it bësaale cloche de notification bi ngir nga mën di jot boole vidéo yi nga xam ni danañ koy dugal. Jërëjëf.